Orienté.
Xam nga, man du ma d'accord ak jeunesse bi. Man du ma am politique boo xam ne day seet lu neex nit ñi rek nga wax ko. Du ma d'accord ak jeunesse bi, ndax Casamance gi ku fi nekk naan man awma lu dul Jakarta, defe naa ki toog fële sax, ki toog Bawol wala mu toog Ñambur wala feneen, moom su déggee loolu day reetaan, parce que potentiel bu rëy mi ngi fii Casamance. Nañu waxante dëgg. Yàgg naa leen wax ne waxuma ko pour luy ñaawal luy demee noonu, mais Casamance gi bu doon ay Bawol Bawol ñoo ko yor seen loxo, kon heure bi waxatuñu. Kon nañu bàyyi wax loolu. Fi ñu jógee marché bi, soo demee foofu marché bi, 80% ñi fa ne di liggéey te yor ay cantine, yor développé lu dul jeex ci xaalis, dëkkuñu Casamance, dëkkuñu Casamance. Dañoo ñëw liggéey si fii. Daanaka mun naa ne léegi fii la ñu dëkk, mais feneen lañ jógee ñëw installé wu di liggéey. Yàlla leen fi ubbil wërsëg ba tey ñoo jël, ñooy def immeuble boo fi gis ñoo ko defar. Ana doomu Casamance yi ci jamono jooju? Ñu toog fii naan Jakarta.